Bis bi ci Ali Imran TV ak Mor Mbaye.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine 8 fan ci weeru diggu gàmmu atum 1444, yamoo ko altine 5 fan ci weeru septembre atum 2022. Tënkum xibaari bis bi ci Ali Imran TV, li ci gën a fës.
Tënkum xibaari bis bi ci Ali Imran TV ak Mor Mbaye.
Dañu koy door rek jiye ja xew ca Cambérène 2, di xale bu góor bu toll ci 13 at, doon wuyoo ci turu Mamadou Selo Diallo. Moom nag moo ñàkk bakkanam ca biir ndoxi taw ya ginnaaw ba ko dawaan gi jàppee, maanaam courant bi. Moom nag daa jàngi woon bay ñibbi, ci noonu nag la doon xuuse ca biir ndoxi taw ya, natt boobe dal di dal ca kawam. Néewub xale bu góor bi nag ma nga ca raglub Dalal Jàmm ba ca Géejawaay. Tey jii sax ñu war ko yóbbu ca raglub Idrissa Pouye ba ca Grand Yoff ngir amal ay càmbar ca yaramu néew ba ngir mën a xam dëgg-dëgg lan moo ko rey. Njiitum réew mi Macky Sall yëkkati na ay kàddu njaale fële mu nekk nag ca Màkkatal Mukarrama, jëmale ko ci njabootuk ñi ñàkk seen bakkan ci ndoxi taw yu am doole yi wàcc ci réew mi. Macky Sall di xamle ni météo waxoon na leen ni daal ci njeexintalu weeru août jàpp ndorteelu septembre taw yu am doole dina wàcc ci réew mi, ba tax sax nag ñoom ñu jël ay matukaay. Looloo tax sax jëwriñ ji ñu dénk biir réew mi ak jëwriñ ji ñu dénk ndox mi saa su ne rek ñu ngi topp tolluwaayu liggéey yi, waaye nag taw bi daal buy wàcc doole ji muy àndal mooy waral rek muy def yenn jéye yi. Njiitu réew mi nag di massawu njaboot yi yépp, tey feddali nag ak njàppalem, tey wax ni dinañu wëy daal di def seen kem tolluwaayu kàttan ngir rek jële askanu Sénégal ci jafe-jafe yi ñuy dund ci wàllum wala mi. Mbootaay gi ëmb fajkati réew mi, ñoom nag soobu nañu ci seleng lu ko 2 fan tàmbali ko tey ji fépp ci réew mi. Ñoom nag la ñuy naqarlu mooy seen naataango ya ñu teg loxo ca Kédougou, teg ci daal di ñaawlu taxawaayu toppekatub Kédougou bi, di naqarlu it kàddu ya mu yëkkati ca biir ya. Nee nañu daal la mu wax lépp demewul noonu. Ñuy xamle it ni dinañu njure saabalkatub Libération bi nga xam ni daal moo siiwal xibaar bi ba lii lépp am. Mbir yi yépp nag mbokk yi ci pàttali mi ngi am ginnaaw faatu ko Dora Diallo moom ak doomam ca barabu xayukaay ba ca raglub Kédougou. Moom moomee sax denc nañ ko ci gaaw bi ñu weesu foofe ca Kédougou. Tey jii di 5 fan ci weeru septembre, yamook màggalu ko ñaari rakkaay Serigne Touba julli woon ca pekkub gouverneur ca Ndar ca atum 1895, maanaam 1895. Ñu di ko fàttaliku ci jàng alquran ak xasida ak toggi ñam joxe. Mbokk yi, dañuy wëy rek wax ci taax ma nga xam ne nag waa Touba ca kanam ñoo ko doon tabax foofee ca jàngu nepp ci Ahmadou Bamba ba ca Touba, maanaam université ba ca Touba. Jàngu ne boo nga xam ne wala taax ma nga xam ne nag Touba ca kanam ñoo ko doon tabax, mu toll ci 800 itam deret, maanaam 800 millions. Ñoom nag taax moomee noppi na. Tey jii sax la ñuy jébbal caabi yi kii di njiital murit yi di Serigne Mountakha Bassirou. Mbokk yi, nu daaneel ak tàggat yaram rek, daal leen di jukkil lenn ci njureef yi tukkee ci raw gàddu yi tugal yi. Ñu doore ko fële ca Espagne. Foofee nag Athletic Bilbao moom dafa ñàkk ci kanamu Espanyol 1-0. Villarreal moom itam moo daan Elche 4-0. Valence ak Getafe moom ñoo doon janoo, waaye Valence daa dóor Getafe dóor yu metti 5-1. Real Madrid moom it moo daan Betis 2-1. Real Sociedad ak Atlético Madrid moom dañoo témboo 1-1. Barcelone daan Séville 3-0. Mbokk yi, nu jukki lenn ci njuree fi raw gàddu yi Angleterre ya. Foofee nag Brighton moo daan Leicester 5-2. Manchester moom itam fippu démb ci kanamu Arsenal daan ko 3-1. Mu mel ni daal Manchester fan yi moom ma ngay wéy di wane doolem.
Ñu dem fële ca Angleterre foofee, wala fële ca Allemagne, ngeen baal ma. Foofee moom Dortmund moo daal di daan nag Hoffenheim 1-0. Union Berlin ak Bayern bu Sadio Mané ñoom dañoo témboo 1-1. Leverkusen moom dafa daanu ci kanamu Fribourg 3-2. Mbokk yi, lii mooy li fi ruusoon ci tënkum xibaari bis bi. Ma amoon mbég mu rëy doon leen ko jottali ci Ali Imran TV, te di leen dig daje ëllëg ndem soob na Yàlla.
Tënkum xibaari bis bi ci Ali Imran TV ak Mor Mbaye.